Welcome to the 50,000 capacity stadium called the Abdoulaye Wade Stadium in Dakar, where the Senegalese national team, the Teranga Lions of Senegal, are playing their final game, you know, before heading to Yamoussoukro in Ivory Coast for the 2023 CAN tournament, where they are in the same group with the Gambia, of course, Cameroon and Guinea. They are playing their final game and they call it, you know, Manko Wuti Ndam Li. That's the first thing that they are saying. And I can see thousands and thousands of Senegalese, you know, leaving from the length and breadth of the country, coming to the Stade Abdoulaye Wade here at Diamniadio to witness this important final game, you know, which is they call Tagato, of course, with the Teranga Lions. You know, here they are playing against Niger. Let's talk to some fans and hear from them. What do they get to have to say about their encounter with the Gambia for the first time in more than a decade? The last time these two teams met was a 1-1 draw at the Stade Amitié, which is a 60,000 capacity stadium, of course, which we all know what happened at the end of the day. Gambia did not qualify, but of course Senegal did not qualify as well. Down the line, we've seen Senegal are the defending champions, and then here they are coming to defend their title in Ivory Coast, Yamoussoukro. First encounter is against the Gambia on the 15th. What have the fans have to say about their encounter with Gambia? We'll find out from the Senegalese. Gara, ça va? Bëgg naa la filmer. Gambie lañ bàyyeekoo. Premier mars bi Gambie Sénégal la 15. Réeróo mbir ne amoon na lu fi xewoon diggante Gambie ak Sénégal. Mu jeexee 1-1. Ndax nga gisee match buy ñëw nii?
Waaw, salaamaaleykum, maa lay nuyu yéen ñëpp. Waaw, di wax ni Sénégal Gambie moom ba nekk Sénégal bi la ñuy wax quoi. Match boo xam ne match dëkkandoo la, du yomb nag parce que derby la quoi. Xam naa seen bakkan nañ si teg, mais dañuy xam ne champion d'Afrique la ñuy dajal. Waaw.
Loolu la ñëpp di ñu ne ay champion d'Afrique, ndax title bi soo leen ko bëggee defend, Gambie ngeen a njëkkee jànkuwanteel mooy le 15. Ndax ngeen nekk di dundee nii, ndax foog ngeen ne match bi yomba, da ngeen a ñëw rek jéggi si ko Gambie romb?
Non, non, du match bu yomb. Coupe d'Afrique képp instant yi Afrique amul benn équipe bu bon, parce que képp qualifié Coupe d'Afrique rek nekkatoo équipe bon quoi. Te Gambie gis nañ performance mu def des dernières années là, moo fi éliminé Guinée yàggul dara, te Guinée tey jii gis nga ko moo dóor Nigéria 2-0. Kon équipe bu baax la. Du match boo xam ne dañ koy sous-estimer wala dara, mais match bu ñuy jëlee avec sérieux la, xam ni derby la, te premier match de ouverture tey dañoo war a wane suñu bopp. Waaw, di ñaan nag suñu borom may ñu ndam si kaw Gambie.
Am nga yaakaar si équipe bi at bi?
Waaw, am naa yaakaar par rapport l'année dernière. Au début leen doon wax naan Sénégal dem, mais man xamoon naa ni coupe bi ñoo ko moom. Dañuy maintenir aat coupe bi rek. Waaw, incha Allah.
Baax na, incha Allah, bala 15.
Waaw, bala 15, incha Allah. Waaw, ñu ñaan le 15, incha Allah, Sénégal ak Gambie ñu àndandoo génn rek.
Génn.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Mooy lu am solo, Sénégal Gambie la, match bu am solo, match bu am solo. Grand, ça va? Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Ah, ñun Gambie lañ bàyyi ko.
Yee, maa ngi leen di ziar bu baax.
Gambie Sénégal le 15, premier mars, CAN bi.
Ah, incha Allah, match boobu de moom wax dëgg Yàlla du yomb. Incha Allah dinañ leen dóor dóor yu métti sax, over dóor. I'm a Senegalese, but I was in Gambia. I have a 6 months there.
Wow.
Yes, I have a family there, Yundum Airport.
Okay.
So léegi dama nekk di damay nuyu waa Gambia, Gambians yëpp ak Sénégalais yëpp. We are all together. So léegi ñun ñëpp ay neighbors lan. Also match boobu du yomb de, du easy, inshallah. So thank you so much. I'm so proud of you guys. Thank you so much. Thank you for being here.
Noo gisee game yi Sénégal bi, préparation bi ndax baax na pour dem si CAN bi?
Inshallah, non, Sénégal kay inshallah, match bi moom dootul yomb inshallah. Équipe bi macha Allah. Joueurs yi aussi ñoom ñëpp ñu ngi taxaw aussi, am nañ pression pour dem si CAN beeg yooyu noonu. Inshallah dañ koy dem meekaat ko, indiwaat ko inshallah.
Di ngeen génn si groupe boobu?
Dañ cee over génn sax. Maa la ko wax.
Thank you so much.
Thank you so much.
That's the reactions. Loolu la gars yi di wax, ñu ne dinañ si génn by force. They are the defending champions, of course. We have to give them that respect. But du nekk lu yomba, du nekk game boo xamante ne dafa métti, groupe boo xamante ne dafa métti, kenn xamut fu moo bàyyi ko. Let's get inside the stadium, ladies and gentlemen, watching Citizens Network of Gambia, straight out to the Stade Abdoulaye Wade in Diamniadio. Noo gisee match bi Gambie Sénégal?
Ma Gambie Sénégal. Waaye Sénégal day dóor Gambie. Loolu Fu wóor.
foo ko wér, foo ko wér, foo ko wér? Foo ko wér?
Non, fu wóor, billaahi.
Ah?
Ñun ñoo man Gambie.
Est-ce que di ngeen génn si poule boobu sax? Est-ce que di ngeen fa génn?
Génn. Ñun final la ñuy jëm, final. Billaahi, final la ñuy Ah?
Du Cameroun de. Abidjan, du Cameroun de.
Waaw, Abidjan la. Ñun instant bi Sénégal ban équipe la mën a taxal? Wax ma ban équipe mooy téye Sénégal. Wax ma ban équipe.
Premier mars le 15, Gambie Sénégal, loolu histoire la.
Ah, histoire la, mais xam nga rek ñu Gambie ak Sénégal yëpp benn la, n'est-ce pas?
Ok.
Mais dañuy def fair play, waaye nañ leen dóor nag.
Ok.
Yéen a ngi dégg?
Waaw.
Dóor boo xamante ne Loo xamante ne du métti si yéen quoi, du métti si yéen, du métti si ñun nga xamante ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Yaa ma ne Sénégal, Gambie, yëpp benn la.
Bu fekkee ñoo bokk ndey bokk baay, jëloon nga ko mu weer yële passé, bàyyi ñu ñu jël ko bi.
Non, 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 xam nga lan la, lii compétition la, compétition ku nekk dafa soxla kii quoi, palmarès, yaa ma gën a xam. Xam nga ni ngay jëlee trophée rek, noonu ngay, waaw, noonu ngay, non, yéeg na mais doyul. Yow coupe du doy, final du doy, waaw.
Merci, coupe du doy, baax na, merci. Thank you very much. We just get into the stadium now, get the reactions of more people inside the stadium. The first half has just ended at the Stade Abdoulaye Wade between Niger. Senegal are struggling against Niger. Let's go inside and watch what they got to get. Well, it's like this game is going to be a draw. Already 5 minutes has been added. 5 minutes lañ yokka diggante Niger ak Sénégal. Game bi 0 la mujjee. This is their final game actually. Suñ jógee fi rek ñu ngi fly dem Ivory Coast, wala to say Gambia in the next 7 days. The Senegalese are not happy though, but let's talk to them and see what will be their reactions, you know, about this important game, which is their call, of course. You know, tàggatoo ak Sénégalais, you see what happens. You know, de yombut, li yombut. Noo gisee match bi? Noo gisee match bi?
Non, match bi nu ma ko gisee. Ñun dañuy Man jaaxle ko ñun.
dafa jaaxle ngeen ne, mais kontaan.
Non, dañoo remanier équipe bi.
7 jours si kanam Gambie.
Non, ñun dañoo nëbb. Dañoo nëbb, ñun dañoo nëbb suñu jeu.
Sadio Mané rek a joué.
Non, attends, attention.
Kooku seet la, seet bu bees la.
Non, attention. Équipe bi footballul, team bi ñëwul sax. La ilaha illallah. Team bi dañ ko rënk. Gis nga fu mu def nii. Non, bëgguñu forcer ngeen teel a tiit.
Kon jarutoon organiser match bi kon.
Yéen da ngeen daw. Lu tax football nag Maroc? Waaw, wuy ma.
Waaye noo gisee match bi
rek? Non, dama ne fair play match bi. Franchement, gis na ñun ñoo bokk deret. Man mii di wax ak yow, sama big brother mu ngi Gambie. Foofu la nekk, fa la am soxna, fa la dëkk. Waaw, donc mooy wane ne dëkk yi ñun ñëpp benn lañ. Xam nga, te comme ñun dañoo nekk champion d'Afrique, dañoo war a sauver suñu titre. Gambie amul benn problème, mu may ñu tout rek, après moom deux matchs yi mu gagné ko, maa moom ñu ànd génn.
Loolu problème rek ñi nga mën a gagné Gambie.
Non, si, non, am nañ yaakaar. Ah non, Sénégal bu gëmee, bu fekkee jàpp na ne mënul door Gambie, kon jarul ñu dem Coupe d'Afrique. Ñun muy waxuma la Gambie de, mais tey Côte d'Ivoire bu ñu ko amoon match d'ouverture, dañoo war a yéeg si kawam, parce que ñun dañoo war a andi suñu statut favori. Gambie nag xeebuñu ko, xalaatuñu ko tey. Ñun dañuy mel ni comme kuy football, gis nga match boobu noonu, day mel ni comme kuy football Argentine, duñ ko may dara, parce que xam nañ ne yéen lu ngeen ñu dencal. Non de Dieu, non, lu ngeen ñu dencal.
Waaye di nga nangu ne yéen seen commencement chaque jour day am problème.
Waaw, waaw, loolu dëgg la.
Loolu du leen jaaxal.
Waaw, loolu étoffe champion la, ma may la dara. Argentine nu mu def? Argentine nu mu def?
Mook Saudi, ah.
Waaw, mook Saudi nu mu def? Voilà, teel a wane sa bopp baaxul. Waaw, ana Maroc? Chaque Coupe d'Afrique, every Coupe d'Afrique, Maroc day wane boppam, mais fu muy mujjee? Waaw, ñu ne Gambie dañuy naxante rek, dañ koy bàyyil ballon bi. Mais xam naa ne seen Musa Barrow boobu, man sama joueur, man daf ma neex. Mais Musa Barrow daf ma neex. Mais bis boobu noonu, nee naa ko na denc biyom ba contre Cameroun ak Guinée. Waaw.
Merci.
Ok.
Jërëjëf, thank you very much. You heard it. It's like they are not scared. Gars yi ragaluñ Gambie benn yoon. Loolu la gars yi nekk di wax. Waaye ay waay waay, on the 15 mbir Yamoussoukro. Let's talk to more fans. The game is about to end now. Additional time, ma show them the keyboard. We are playing additional time, 5 minutes added. It's still 0 between Senegal and Niger. Let's talk to more people and see what is their reaction after their final game. This game has ended. We're still talking to Senegalese that came to watch this game, you know, in Dakar. Disappointingly it is, you know, tàggatoo ak fans yi, but it's like tàggatoo bi doxul.
Sama gars yi, na ngeen def? Jaaxle ngeen de, Gambie ngi ñëw de le 15.
Ah, Gambie ngay lekk, billaay.
Yéen Niger mënu leen a door Niger. Ngeen bëgg a door Gambie.
Gambie.
Musa Barrow ngi ñëw de.
Gambie. Gambie. Non, dañ koy lekk lu gaaw.
Noo jàngatee équipe, noo xoolee seen équipe bi, ndax pare foog ngeen ne ngeen mën a défendre seen
Non, instant yii match de préparation la quoi, moo tax. Match de préparation la quoi.
Préparation daa important, comme la coach bi war a xamee.
Mais sunu joueur yi war a gagné match bi yëpp ñu ngi ci banc bi.
Ñu ne si biir Yéen équipe bi yëpp.
Sadio Mané, Sadio Mané. Sadio Mané.
Yëpp Sadio Mané la.
Sadio Mané, waaw.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Équipe yëpp Sénégal yëpp Sadio Mané la
Sadio be daa be ini juutee la le. Sadio le ɲiniŋ noo ballon.
Ah.
Oui.
Sadio maŋ play ɲaamiŋ, wo le ye a tinna ali maŋ a dundi Sénégal équipe o bee Sadio Mané.
noo. C'est ça le problème. Sadio le manqué.
Yan ko maɲoo loŋ, a be a la
Wallahi, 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 ala barka, merci beaucoup.
Ali niŋ Gambie, ali ye muŋ ne fo?
Vraiment, Gambie mu m baadiŋ ne ti, siiɲoolu le mu, siiɲoo kendoolu. Vraiment, Gambie niŋ Sénégal mu kiliŋ ne ti. Kontaanta.
Bari le 15, 90 minutes, fiiloo kono, Yamoussoukro, a be
Waaw, mais ntelu le be gagner. Sénégal le be gagner.
Inchallah.
Waaw, mais Gambie mu m baadiŋ ti, bee kiliŋ. Niŋ matchoo ɲiŋ bota la, ntelu le be encore, m be denna misi supporter o ke.
Yéen seen toog duy teel a baax, seen premier match tournoi day métti. Yéen ndax
Wala seen premier match dama leen dóor 3-0, maa la ko wax. Tey 3-0.
Soobee Yàlla, yàggatul.
Inchallah.
7 jours a des. Loolu ngay wax.
Inchallah, dañ leen di dóor lu bëri sax.
Waay, waay, dëgg na. Aya, am ngeen yaakaar si équipe bi?
Am nañ yaakaar bu baax si équipe bi.
Équipe bi mënut a dugal Niger sa biir dëkk.
Mais bokkul, li match de préparation la, doo jël benn risque moo tax. Waaw, si la bokk, si la bokk, mais yéen Gambie dañ leen di gagné de, bu soobee Yàlla, inchallah. Aywa, merci beaucoup.
Well, they said they're going to beat the Gambia, despite still drawing Niger inside Senegal. That's the last chance of the game. A cross comes in. There's a chance. There's a chance for Senegal to score, but unfortunately, oh my goodness me. Oh. Grand, ça va? Gambie laa bàyyi ko. Premier match nag Gambie. Le 15, seen équipe bi baaxul nekk de.
Dañuy gagné, inchallah.
Yow la gagné te mënoo dugal Niger.
Non, match amical la, xam nga gars yi.
Ah, amical si la bokk, si préparation bi la bokk.
Waaw.
Ah?
Liñ ci war a def, liñ ci war a def quoi. Mais dañuy gagné, inchallah.
Di ngeen gagné Gambie.
Waaw, dañuy gagné.
Goal! Sénégal have scored. Sénégal! Temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Ah, non, non, match bi jeex na. Oui, Sénégal have scored. Yéen équipe bi baaxul. Équipe bi Ah, foo ko,
ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole. Gambie ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole.
Ah, yéen Niger mënu leen gagné Niger. Temps bi jeex na.
Mais jeex na, mais d'accord.
Ah, waaw, waaw.
Affaire xam nga lan la? Affaire ci officiellement bi la. Compétition mag bi la.
Le 15.
Le 15, inchallah. Le 15. Lii nii du dara, lii nii. Gambie la ñuy préparé.
Baax na ba booba yàggatul, 7 jours a des. Bonne chance, maa leen di baax na, inchallah. Well, Senegal have scored in the, well, 5 minutes was added, but we played 7 minutes. But they all agree that this was a very, very tightly contested game. The Niger team kept them at bay. And here they are, finally scoring that important goal. This is their last game, and it's called Tagato, meaning bidding farewell to the fans. And they have scored, and the referee have brought the game to an end. And that's the end of the 90 minutes. Senegal scoring in the 97th minute. And next is Gambia on the 15th of January in Yamoussoukro. But that's it from the Stade Abdoulaye Wade Stadium in Diamniadio, Dakar, where the Senegalese national side, the Teranga Lions, of course, had to leave it late to win 1-0 against Niger in a game that they call a Tagato with the fans, meaning bidding farewell to the fans as they head to Ivory Coast and Yamoussoukro to defend their title, which is the Africa Cup of Nations, set to kick off in a week time. Their first encounter will be against neighbors Gambia on the 15th in Yamoussoukro, which will be a very, very interesting game, as these two sides last met almost 2 decades ago when they drew 1-1 inside Dakar. And here they are, their final test game ended 1-0. Unfortunately, Gambia is not going to play any test game. Instead, they were supposed to play Morocco, which didn't happen. So they are coming back home to play against, I mean, to train rather at the Independence Stadium, which is yet to be used after more than 2 years. Let's see what happens between these two sides. It's going to be very interesting come the 15th of January in Yamoussoukro. That's all at the Stade Abdoulaye Wade in Diamniadio between Senegal and Niger, their final preparation game as they head to, of course, Ivory Coast. If we can speak to one or two fans, we'll see about that. But it's going to be interesting. Dina leer, inshallah. They said they will be the three. Leer na la. Dina leer, inshallah. Dina nekk match bu am solo. Nañ wax ak some of them. Maybe da nga maas da ngaa toon sa mic bi rek, ma wax ak some of them people and see what happens between these two countries and how do they see their match after the 1-0 narrow escape against Niger, which they had to live with let though, but kudos, there's a very powerful side. You know, I can tell you, it's a very powerful side between these two sides. You know, and let me talk to one or two people. Let's see. Yéen équipe bi baaxul yéen nekk na.
Nga ni?
Yéen seen équipe bi baaxul nekk na.
Non, baax na de, mais dañuy gën a góorgóorlu.
Yéen Gambie ngeen nar a am de le 15.
Ah, mais Yàlla baax na.
Noo gisee?
Mais li may gis nii moom, ah, xaw na doy waar tuuti. Mais xaw na doy waar, mais Yàlla baax na daal. Peut-être bii di ñëw dinañ gën a góorgóorlu daal.
Yàlla na Gambie gagné.
Non, non, yow li ngay wax.
Man Gambien la, na Gambie.
Dama nga toog.
Noo gisee match ñu nag Yàlla le 15?
Non, non, le 15 mooy loolu, dama leen a wàcce.
Est-ce que loolu, ah?
Le 15 dama leen a wàcce. Ak Sëñ Tuubaa bi laa.
Waaye seen équipe bi baaxul lu ma gis nii kay.
Non, le 15 dama leen a wàcce, Pape, dóor ma Gambien, le 15 dama leen a wàcce.
Lu ma gis nii équipe bi, est-ce que baax na?
Non, déggoo ma de, dama denc gars yi, saa yi dafa dem lune de mer.
Sadio Mané rek ngeen, kon moom ngeen yaakaar?
Non, même pas sax, dóor ma fa dof, saa yi dafa dem lune de mer.
Moom bu joué doo leen gagné.
Non, saa yi dafa dem lune de mer. Te saa yi bu ñëwee naa tegal lu métti. Ak Sëñ Tuubaa.
Est-ce que bu ñëwee dina dagar gi?
Non, day gën a métti ci yow, du ma génne lépp. Lu ma yor yëpp du ma ko génne tamit, foog ma am lu ma réservé. Mais man ak yéen benn la, mooy loolu.
Benn la kay.
Yaa ma gën a xam, on est ensemble.
Waaye ndax foog nga ne équipe mun ngaa gagné coupe du mun ngaa gagné coupe du
benn, Non, tamit loolu wax bu jarul wax, ñun ñooy number one. Sénégal mooy number one.
Number one ñaata yoon?
Non, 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 dañ koy répété waat. Dañuy jël jëlaat, incha Allah, maa la ko wax. Te dinaa la invité final nag. Voilà, naa la invité final, man maa la ko wax.
Baax na, merci.
Dañuy jël jëlaat.
Dina leer, ah.
Maa ngi invité demi-finale, incha Allah, ñu ne yéen. Waaw, ñu final, incha Allah Yàlla.
Waaye premier match, premier match bi.
Non, premier match moom, ah, c'est le meilleur gagne quoi, mais su ma soxla ngeen bàyyi ma gagné leen quoi. Loolu laa bëggoon, waaw.
Ah, waaye nag dina métti ak yéen de.
Non, dina métti trop.
Ñun Moussa Baro lañ yor.
Moussa Baro nga yor.
Waaw, Ablaye Diallo lañ yor.
Ablaye Diallo nga yor. Ñun.
Sadio Mané dem na
Sadio Mané, garaaw, non, Sadio Mané lumière, Sadio Mané day kii rek. Lépp ubbeeku ci moom, ah.
Ah, mu ne xamutoo ne télé Gambie la.
Xaw ma ne woon télé Gambie la. Mais dama leen di wax, Sénégal moom mujj na leen dóor rek. Mais incha Allah bii di ñëw dañuy soos soosaat.
Soos soosaat si kaw ñan, si kaw ñan, si kaw ñan?
Ci ñëpp.
Yéen koo leen yaakaar kooku déggu di?
Da ngay xaar kon, mais xale yi fi nekk tàng nañ. Gisoo lañ def tey. Bii di ñëw dañuy doole cere doole ñeex rek Sénégal.
Ñoo dañoo yokk cere doole ñeex, loolu ñun ñoo ko moom. Loolu moom bu ñu ko waxee rek dañ ko nangu si ñun, ñun ñoo ko moom. Suñu slogan yi mooy yokk cere doole ñeex. Dañoo dem biir Ivory Coast. Waaye gars yi, équipe bu baax la, team bu baax la, waaye xoolal dangar bi newul faree, dañoo sóob rek. Lu ma gis nii fii, Tom Saintfiet, jàppale ñu ngir Yàlla, ñu defal ñi bagage. Yow lay wax óolu, óolu loxo. Yow Niger nga invité fii nii, mun la ko gagné.
Lii pièce la, pièce.
Lii pièce.
Dama leen piégé.
Nga isi fii nii, gis nii kii booy 90 Moo dugal sax.
Non, non, ñii dama leen a nax. Waa kii ka dugal bal bi ni mu ka dugalee.
Ma ne
Entraînement la, du football.
C'est du entraînement.
Waaw, entraînement boo la ko bëggoon gars yi def, ma ne lii du entraînement.
Meilleur joueur yi joué.
Man soo gisee ma ñëw ba fii, ma foog ne équipe ba baax, xool. Dama ne ñëw pour peser leen, xool noo leen em, foo leen toll. Yéen le 15 rek ñu defal leen bagage.
Ñun yéen lañu naxi. Ñun yéen lañu nax. Ñun xam nañ dañ leen bëgg a jox confiance. Yéen gi bu ngeen ñëwee. Beneen bi daanu tàggu wax yéen. Yéen Gambia.
Match la la. Man honestly,
Sénégal Gambie. Bu boobaa du nekk benn dëkk, ñaari dëkk lay doon. Bu leen dooree bu pare nu borom nekkaat benn dëkk. Nun noo leen mën de.
Waaw, baax na, affaire bi du wax de, affaire si biir terrain bi la.
Sénégal yi xamul wax.
Lu ma gis ni tey moom, dëgg dëgg moom.
Non, bii nii.
Foog ngeen defarwaat de, foog ngeen defarwaat de.
Am nga confiance.
Non, juste pour wane yenn
Lii demul Côte d'Ivoire de, lii demul Côte d'Ivoire, équipe bi.
Lii.
Non.
Lii mooy jël CAN bi.
Ah, dañuy rapporté waat.
Lii nii.
Yéen koo leen yaakaar bu joué rek affaire do, yéen Sadio Mané ngeen yaakaar.
Non, non.
Mais 90 minutes, 90 minutes. Bal bi mu ngi si camp yi Niger. 90 minutes.
Bu match bi jeexee, yéen ni arbitre bi war na arrêté match bi yàgg.
Match bi yëpp ñun ñoo ko joué.
Waaye jël leen joué, waaye bii la wax, bii ñoo tax ñu wax.
Bii attaque bi football.
Ah, Champion d'Afrique, waaw, bu passé ba le 15 rek mu jeex.
Champion d'Afrique. Non, non, mais Si la bokk ba léegi loolu.
Non, dañuy dem jëli jiwaat.
Lii du Cameroun de, lii Côte d'Ivoire la.
Dañuy dem jëli jiwaat.
Lii
Côte d'Ivoire ñun ñoo ko moom.
Dina leer.
Sénégal moo ko moom.
Dina leer, dina leer.